TV tey nag ñu ngi biir Géejawaay indi sama trépied man garaawul liiru ñëpp ne nañ di nga ma gaañ. Kii di kii ñu jaaxaaroo nag jarbaatu Jéy Seen la, Abdou Sène di suñu jarbaat, man mii sama jarbaat la. Abdou, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay sama nijaay.
Ma am nga jàmm?
Maa am jàmm, waaw.
Mu mel ni tey yow la Yàlla may bébé, macha Allah, nga di ko ngénte fii ci Géejawaay côté marché Xelkom.
Xelkom, waaw. Xam nga fii moom ñun fi la ñu dëkk, fi la ñu juddoo, mën nañ ne. Waaw, fii suñuy mbokk yëpp fi la ñu nekk. Kii sama nijaay la. Jéey sama nijaay la, yow mii sama nijaay nga. Ci suba ba léegi maa ngi la woo nga ne sa oto dafa paan, mais teewul da ngaa ñëw. Ñu ngi lay masawu coono. Di ñaanal ngeen am jàmm. Seen li dem ba doon ay télé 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 télé. Ngénte li tey mën na ne turu Abdou Sène la ñu ciy wax, mais Jéeye def lépp. Jéeye lépp.
Mu mel ni waa lamb yëpp ñëw nañ fi.
Non, ñëpp a ngi fi. Soq mbër yëpp laay sant. Gis nga kii Mor Kankang yi nii. Guy gi mënu ma koo fay ndax mbër mu toll ni moom am contrat nga jaral ko mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw ci yow. Loolu lu ne la. Ñoom Fallou Ndiaye, kii lim Fallou Ndiaye lim fi indi. Fallou Ndiaye ceeb, diwlin, lépp la ma jox, am waaye naa la ko. Kii aw ma fayam, sama nijaay la. Maa ngi moom boo may sàngoo suuf. Maa ngi nuyu ñoom Laat ak Maam Moor ak sama nijaay yi fi ñëw yëpp ak mbër liñ naan baax rek am solo. Ñii li ma fi gis ci nit ferewuma ci ñoom lu toll noonu. Mais nag dañ ne nit bu fekkee ne yow nit ñi dañuy wut xaalis, wutal nit ñi. Ndax boo amee 100 nit, kii am 100 dërëm, yow boo xewlee 100 nit ñi ñëw andiwaale 100 dërëm. Waaw, kon dañ leen di ñaanal yéen ñi fi ñëw ñëpp ngeen ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam. Di la ñaanal nga am jàmm ak fanu gudd. Sab jarbaat laa te gën naa laa bëgg. Jërëjëf.
Loolu am na.
Soq ngi nii.
Waaw, soq ngi nii, wax day am seede. Maar son bi c'est bon. Soq ngi nii, soq maa ngi lay bëgg.
Babacar, waaw, ñu ngi lay siyaar rek di santaat suñ Tuubaa bu wér rek.
Waa Géejawaay di ngénte, ma gis waa Pikine.
Waaw, mais loolu àdduna la parce que tey ñun ay doom Pikine lañ, waaye ñëpp leen seekal jàmm. Man xàmmeewu ma Géejawaay, Parcelles, Grand Yoff, xàmmeewu ma fenn. Fu sama am di jàmm nekk ci àdduna ma fekk ko fa.
Loo seex ak Abdou?
Suñ Tuubaa ñu boole, mu doon nit ku baax, doon taalibe Seera Faal, comprendre nga, mu doon nit ku ma yëg, nit ku ma bëgg. Du ñëw Pikine te woowu ma téléphone génnal ma gis la, daf may gis rek dem yoonam. Kon kooku cofeel la am ci man. Man ma jàpp ni Sëñ Tuubaa moo ñu boole, ndax man képp ku ma jàppanteel dama lay jàpp ngir Sëñ Tuubaa. Kii tey lu mu mën a xewle, barke Serigne Saliou Mbacke, man maa ci njëkk. Bu doonoon ba biir Mboro man maa fay njëkk, man Sokh, ndax nit ku baax la, nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama. Ñun lii rek lañ am, kenn mënuñoo jaay alal ju bari, kenn mënuñoo woo ci lenn bañ faale la. Ñun lii lañ gëm, Sëñ Tuubaa lañ gëm. Bu ñuy dem Sëñ Tuubaa tax ñuy def lépp lu ñu jàpp, Sëñ Tuubaa tax ñuy jàpp, lu mu amul dañuy bàyyi. Waaw, moom nag ku baax la, comprendre nga. Avant tout suma grand bi kii Modou Diane.
Loo bokk ak moom?
Kii suma frère la. Kii barki Seydina Muhammad kilifa la ci man. Maanaam du ay mbalag ak ay affaire ak yooyu, bu ñu weesoo ay affaire mbalag ak kafre ak yooyu, kii man dama am fu ma ko teg, ndax tey nit ku baax la. Barki Serigne Saliou Mbacke daf may gis esat, gis ma tribune waaxu ñëw ba ci man, te loolu man la waroon. Kon moom bu oyofee oyof boobu noonu, maanaam bu ko Sénégal gépp bàyyi woon, man dama koy jàpp tatafu ko ak ku mu mën a doon, ndax nit ku baax la te du wax luy féewale doomu aadama, te fu mu far nit ñi xam ko. Nit ku dëgg noonu ngay mel. Boo faree fii ñëpp dañoo war a xam ni fii nga far, mais di cof fii di làmb fii baaxul. Dama koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex, lu mu bëgg ci àddunaam moo ko xam ak njabootam, yàlla na ko suñu borom defal ci barke yonent. Nit ku baax la.
Léegi man dafa am laaj bu ma fi laaj, ñu bëgg ma cee dóor, te dégg naa léegi nga wax it sëñ beeg yu mel ni ki noonu, ma lay laaj kon yaa ngi waajal màggal.
Luy loolu? Yaaram.
Babacar, mënoo bàyyi façon laaj yi laaj.
Serigne Touba
ma laaj.
Ngay laajee waaye kii taalibe.
Serigne Touba xam na ni.
Yow amoo jom, ah billaay amoo jom, du lefoon nga ma ko amul ma amoo jom. Amoo jom, waxal ak moom, moom nga laaj loolu.
Xam na ni ngénte Abdou bi moo ma teree dem Touba. Démb laa naroon a dem Touba. Pour nga xam ne ñun noppi nañ. Babacar, feebar bi am na ak amul, ñun waxuñu amul de, mais ay taalibi Sëñ Touba lañ. Yàlla nañu corona ray Touba.
Liiru, maa ngi lay bëggeeti.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Am nga jàpp?
Am na laaj yoo xam bul ma ko laaj rek. Non, dama lay am na laaj.
Man nag damay laaj de.
Waaw, bul ma am na laaj yoo xam bul ma ko laaj. Non, dañoo ñëw ci ngénte. Kii sama jarbaat la, sama rakk la, sama xarit la, sama jarbaat la. Xale bu yaru, am jom, am fulla, am fayda. Su ne la kan mooy sa nijaay, ñu ne la Jéy Seen, nga jaar ci ay tànkam. Soo melul nii da ngay tooñ. Ci tànk nijaayam la jaar, kuy nijaayam Jéy Seen. Jéy Seen ku ne xam naa sama diggante ak Jéy Seen. Soow la ak suukar, xoolal tuur maa ngi xoolal naan. Kii nag sama jarbaat, jox ma sama cër ba bi muy xoolee Jéy Seen moom la may xoolee. Te kii mbër yëpp la amal jàmm, waxuma Géejawaay, ñëpp la amal jàmm.
Xoolal soq li nga ko wax léegi. Su ko neexoon ma jógee fekk, waaye dafa xam ne moom taalibe la, am na jom, am na fulla, am na fayda, kenn du ko yeb. Champion la. Tubaarikàlla macha allah, champion te fi nga dégg champion yi mag di nga ko fa dégg sooba yàlla. Man maa la wax lii man ci soo billaahi wala.
Mais yow Sénégal yëpp dañ may laaj Maguette Seck ak Lirou Diane lu ñu bokk.
Ba Liiru bokkuñ dara, man ak moom bokkuñu dara, bokkuñu dara.
Loolu kañ la?
Non, dañoo bokkul dara rek.
Mais ci loo ne?
Man maa ngi nii.
Tey ma gis la nga ñëw ci ngénte li.
Non, ci ngénte li dama ñëw sumi sama jasneer teg na le, sol sama yére ñëw, xam ni ki xew la suñu doom la, suñu jarbaat la, suñu lépp am plus nag mu jox ñëpp cër. Du xaalis bi muy joxe du dara, joxewul kenn xaalis, mayul kenn lenn, ndax dafa am cër bu mu jox nit ñi, nit ñi tamit delloo ko ko. Mu nekk koo xamante ni xam lu ma la, soo ko woowee, soo waxee ak moom mu déglu la, soo ko conseillé mu déglu la, parce que kooku moo jara àndal. Ñu ngi koy ñaanal tamit, xam nga njaboot gi yàlla na barkeel te mu muurloo ko quoi. Di ko ñaan yàlla na ko yàlla jubóoleeg soxnaam. Waaw, di ko xamal ni ko man su ma demee bay ñëw di fees ak di def samay affaire, yàlla moo ma tax. Di sa am lu ma la baax. Voilà, kenn taxul nag man du ma dem ci bisu kenn, du ma sonal kenn si lenn, mais kii nii dafa nekk kenn koo xamante ni bu woote woon ci kaw asamaan su ma mënee dem damay dem. Waaw, noonu la demee. Mais di la xamal nag, xam nga affaire yi mooy loolu daal. Soq ñu ngi koy gërëm tamit parce que déplacé wu ñëw ba fii ngir kan nitu Géejawaay, loolu ñun ñu ngi ciy kontaan quoi. Di ko ñaanal nag, xam nga lépp lu mu ragal lu ne yàlla na ko suñu borom daaxal, parce que nit ku baax la. Man ak moom nekk nañ Gambie, nekk nañ Gambie, may pare combat mu dëgër lool, mais suñu jugee entraînement dina lijjanti xaalis ni ma booy lii jël si nga reer si parce que dëgër na. Voilà, mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal nag lépp loo xamante ni xam nga moo nekk si kanamam, yàlla na ko suñ borom xam nga leeralal ba mu leer nañ, parce que Baye Fall la. Parce que lamb tamit du guerre, nit da mën nga bokk ak moom kër sax ngeen fanaan di yendoondoo, bu lamb jotee ngeen dem bëre ko mu jeex, parce que liggéey la. Waaw, mais moom dafa nekk nit koo xamante ni Baye Fall la, yéenewul kenn lu bon. Léegi li mu yéene nit ñi nag yàlla na ko suñ borom fay. Di woo di gërëm képp koo xamante ni ñëw nga fi te suñu doom tax. Waaw, voilà, kontaan di la wan nag man maa ngi pare, maa ngi ci saison bi, man ak doomu Jalaaw. Doomu Jalaaw mi ngi ci internet, mi ngi ci kii yi nu mu tuddati WhatsApp yi di wax rek. Dama bëgg moom mu xam ni billaahi wallaahi wa taala mi ngi doog am combat, mi ngi doog, waaw, mi ngi doog am ku ñor, mi ngi doog am ku muus, macha allah, mi ngi doog am ku bëgg dara. Na nekk nit nag te xam ni bis bi man dama ko soxla. Voilà, noonu la demee. Voilà, affaire yi moom xam nga.
Mbër bëgg naa la.
Ziar nañ la.
Mor Kankan.
Waaw, maa ngi nii, Mor Kankan ngi nii. Waaw.
Ma gis la fii ci kër Dieye Sène ci ngénte jarbaatam ji Abdou Sène.
Waaw, ko ñooñu samay nijaay lañu. Moo tax ma teew fi. Sama nijaay àqan lañu. Waaw, moo tax ma teew tamit jàppale ko si bisam tamit. Yaa ma ngi xam ndax ne bis di tuut borom lay tollool. Waaw.
Yaa ngi pare caatu ngewel.
Non, kooku moom daw na. Waaw, kooku daw na. Ah, moo xam moom moo ko xam. Waaw.
Mais kii nga toogal, soq mi nga toogal.
Kii sama grand la, sama grand la. Waaw.
Lamb war na leen mën boole ëllëg wala?
Ah, bu doon lamb di bëre man ak moom de. Waaw.
War naa ne sama adversaire la.
Dañuy bëre. Dañuy bëre de.
Ñun ñëpp dañuy foo rek.
Bu la jàppee daal, bu la jàppee daal teg lu metti.
Dara la daa naw bëreem, amul problème.
Alaaji Yande Diop, defe naa ne ci lamb ji ñëpp xam nañ ko, macha allah. Ku ko xam xam ko Dieye, xam ko Fallou Ndiaye ak promoteur yëpp. Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay fay Babacar.
Am nga jàmm?
Maa ngi sant yàlla.
Tey seen jarbaat muy ngénte, muy Abdou Sène di jarbaatu Dieye. Teewaay bi laa bëggoon xam lu ko gën a waral.
Waaw, teewaay bi nag dara waralu ko lu dul xale bu loxoom setee rek mën a bokk ak ay mag, parce que Abdou dañ koy sant du ko. Nit ki loo nekk nekk xale, bu dee sa loxo set na te nga nekk xale bu yaru, xale bu baax, loo woote ñu wuy si la. Loola waral tey mu am tudd ñu wuy si ko, te xale bu baax la. Yàlla na doom ji juddu te am ndey ak baay ba pare dund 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 ba doyal si barke Seydina Mohamed.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Son bi mu ngi moo bon. Dafa mbeng, maa ngi lay bëgg.
Ñu ngi lay fay Babacar.
Tey de waa Ndiaye production laa fekk fii kër Dieye Sène.
Waaw, tey moom Dieye waral woote bi daal, ndax wax dëgg fa yàlla suñu nit ku baax la, jarbaatam di ngeen tey mu yëgaloon ñu ko, mënuñu def dara lu dul teew ci daal.
Waaw, Dieye xam nga suñu nit la, du tey démb la ñu seq ak kóllëre yu rafet a rafet a rafet, seq ay business, seq liggéey. Kon tey bu jarbaatam xewlee mu yëgal ñu ko, yoon la ñu teew ji daal.
Fallou, maa ngi lay bëgg.
Babacar, ñu ngi lay fay bu baax.
Am nga jàmm?
Am nañ jàmm baax.
Waaw, yow moom defe naa ngénte da nga ko anticiper, ndax man gis naa ay boisson, ceeb, ay diwlin ak yooyu yëpp nga jënd ko. Maanaam du ma wax sax jéey sa diggante ak Abdou Sène lan la?
Waaw, dañuy wax rek Babacar, dañuy sant ndax Abdou Sène vraiment day suñu jarbaat, di kenn ci ñun, ndax yaakaar naa bi ñu ko jëlee présenté, bu ko neexoon ne comme présenté nañu rek day dem wala mu mel ni nit ñi léegi, mais yàqu ci da koo yokku. Yaakaar naa cër bi ñu war a jox fu mu ñu fekk ni mu ko joxee sax dañuy dem am ci kersa. Bu koor ñëwee suñ suukaru koor, bu tabaski ñëwee, bu màggal ñëwee, bu korite ñëwee, teraangam day ñëw ci ñun. Kon tey suñu jarbaat la, suñu lépp la. Bu xewlee dañuy def lépp lu bàyyi suñu ay yitte ñëwal ko ba mu xam ne ñëwoon nañ ko nag, mooy yendu ko ba ngoon jot, mais yeneen ci def moom moo ñu ko ji rek. Te it nit ku yaru la daal, nit ku dal la, nit ku teey la, nit ku oyof la, am fu mu ñu toll nag wax dëgg yàlla moo waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fas yéene koo yendu ba ngoon jot ba Sëñ Tuubaa, ndax jar na ko daal pour man, ndax xale bu yaru la, ku am jom la, ku am caractère la, am lu mu bëgg tamit, te loolu dafa jafe ci jamono ji ñu toll. Kon daal ñu ngi ñaan doom ji vraiment suñ boobu may ko mu dund am ndey ak baay, dund bay yóbbu ba yaay Màkka, di yóbbu papa Màkka, di yóbbu tamit maam Màkka, loolu lañ koy ñaanal.
Kontaan ci yow.
Merci Babacar, kontaan nañ, jërëjëf.
Mais woyu ma Caatu Ngéwél Mor Kankang, Caatu Ngéwél ne na Mor Kankang ko wala boog Mor Kankang ne na Caatu Ngéwél dellu na avance bi, combat bi defe naa yaa ko tëggoon.
Waaw, ñun ñoo ko dëggoon, mais comme Caatu Ngéwél dañ ko joxoon suñu xaalis, mu dem ba ci biir ne bëreetul, ah dañuy jàpp ne comme moom moo ne bëreetul, dañ koy bàyyi rek wutal Mor Kankang benn adversaire, ndax yaakaar naa lamb fi mu toll nii Babacar soxlaatuñ ci ay wax ak ay coow, liñ ci soxla mooy jëf, te incha allahu rabbi nañ wutal Mor Kankang adversaire bu baax, jàppale ko mu bëree incha allahu rabbi su neexee yàlla. Merci Babacar.
Ziar.
Babacar, ñoo lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax, di am contentement tey jii nga ñëw fii di ñu talal micro bi fii ak fi ñu daje fii nii si kër Dieye Sène, ñu koy nuyu bu baax a baax ak champion yi fi daje yëpp.
Balaa may sore dama lay jaale sa wayjur boobu ba tey gisante wuñu, góor gi Daouda Fall, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana, du ko jaal sa mbokk yëpp, parce que tamit maanaam mën nañ ne exemple nga ci mbëru làmb, sa yar, sa dal ak sa teggin. Loolu nag su amee xam nga li ñu waroon mooy ñu ñëw, mais nag yàlla moo dogaloon xëy na boobu ba tey ñu gisante, mais ñu ngi la koy jaal bu baax a baax. Tey nga ñëw teew kër Dieye Sène.
Waaw, ñuy sant rek bu baax a baax, ndax tey jii nii lu ma ko mën a expliquer sax, ñuy ñaanal waa suñu waajur bu baax a baax, di ko ñaanalaat bu baax a baax rek, yàlla xaare ko àjjana yu kawe ya. Di kontaan bu baax a baax tey fii nii, ndax fii buñ fi ñëwee war nañ fi ñëw, buñ fi ñëw war nañ fi ñëw. Yar gi ngeen di wax si ñun nag si yëpp lépp si yéen la, yéen a baax rek. Tey jii boo demee ba mbër yëpp koo si tàllal micro mu bëgg wax si yow lépp, kon mbaax googu ci yow la quoi. Yàlla na yàlla def jàmm rek, defal ko Sénégalais yëpp tamit, di ñaan yàlla màggal gi ñu jëm tamit ñu dem def ko si jàmm ak salaam, feebar bi yàlla jëlee ko fi, ñëpp delluwaat si activité yi incha allahu rabbi. Waaw.
Am na ñu lay contacter pour combat wala?
Waaw, avant corona bi am na ñu ma doon contacter pour combat, mais après finalement amul suivi quoi, waaw.
Yan adversaire lañu doon wax?
Waaw, ñoo may ay adversaire gënaluñ ma nag, waaw, gënaluñ ma nag quoi, mais nag maa ngi fi pour ñëpp rek.
Kan moo la gënal?
Su ma woon ko ma gënal Yékini Junior, Malick Niang, Forza, waaw, ñoo ma gënal waaw.
Alaaji Sibiru, loo xam ci li mu wax, maa ngi lay bëgg.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, Lutte TV maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Waaw, Leewtoo, sorry, benn la sotti seeg des la, Lutte TV et Leewtoo. Xam nga lu njëkk si xol des fa, yaa ma gën a xam. Babacar, maa ngi lay siyaar, di leen di nuyu waa Leewtoo bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Aha.
Lees li mu wax loo ci xam?
Waaw, lees moom comme ni ma koy waxee rek, moom champion la fi mu toll nii, fi mu toll si làmb, gars yi ñoo war a ñëw bëreeg moom. Yékini Senior jaadu na, ama neex jaadu na, ama Yékini Senior jaadu na, ama neex jaadu na, yooyu yëpp ay adversaire, Forza jaadu na, yooyu yëpp ay adversaire am lañ, waaw.
Kontaan ci yow.
Jaajëf Babacar. Maar Babacar nag il faut nga may ma, ndax dafa am gars yoo xam ne suñ jàkkaarloo man ak yow dañ ko loon laaj, te booba léegi yàlla dogalu ko. Loo gis ci àdduna rek bés lay xaar, tey la ko yàlla soog a dogal. Ñu ngi leen di béggewaat bu baax, di ñaanal sama gars yi ma nekk ak Afrique du Sud, nga xamante ni lépp lu jàll si site bi dañ koy seefaat. Léegi nag di xaar rek pour yéen ñaar ngeen def duo rek, daal di doxantu Afrique du Sud rek, Pour jaayaat suñu làmb, ndax yaakaar naa ne sénégalais yi bëri nañ Afrique du Sud ak yeneen réew yu mel ni moom, bëgg nañ faa def lu rëy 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 nga xamante ni làmb dafa yaatu, ñëpp koy bëggee. Sénégalais yi nekk partout dans le monde dañ koy bëggee, te Afrique du Sud dëkk la boo xamante ni maanaam dañ faa war a dem pour jaay suñu làmb quoi. Waaw, ñu ngi koy ñu boobaa nag yaakaar naa ne yow yaay ñëw taal caméra yi ñu doxal incha allah. Jaajëf, bëgg naa leen baax a baax.
Opérateur économique la di sama xarit, du ma tàyyi di wax ci moom parce que itam baax rek la ñuy àndee ak nit. Ah, li muy doon doon sama xarit, télévision laay waxee. Waaye yow it félicitation, di la féliciter Leewtoo production, di féliciter aussi Pape Thialis Faye. Diggante Boy Niang vraiment ak xale bi nga xam ne mooy Tapha Tine, dañ bëgg combat yu mel noonu, c'est ay combat de choc la. Ñu ngi koy féliciter di ko encourager. Combat bi ñu ko bëggoon bari na, man mii di wax yow bëggoon naa ko, dox naa ci ay jéego yu sori. Yaa ngi dégg, moom la ko yàlla wërsëgal, nit ku baax la, yàlla na ko yàlla jàppale mu sottal ko ci jàmm. Waaw, du rumeur nag, ñun bëggoon nañ ko, sori woon naa ci lool, waaye moom la ko yàlla séddee.
Am na solo.
Loolu am la, jërëjëf.
Aliou Seye, maa ngi lay bëgg.
Babacar, maa lay ziar.
Maa am nga jàmm.
Sant nañ baax a baax.
Tey maa ngi la fekk sa diggu dëkk Géejawaay, ngeen Abdou Sène jarbaatu Jéey.
Waa Abdou Sène suñu jarbaat la, suñu xarit la, suñu lépp la. Wax dëgg yàlla mu teewal bisam bi day jekk jaar ñu teewal ko, ndax su amee suñu bis da ciy jàpp teewal waa bu baax a baax a baax a baax. Moo tax su amee bis yu mel nii dañ koy teewal. Wax dëgg yàlla ñu teewee war nañoo képp suñu mbokk war nañu koo teewal, ndax Abdou Sène day sonn si ñun waaw.
Ana sa grand Liiru Jaan? Ah, ana Liiru sa grand?
Waaw, sama grand muy fii taay dafa xëy boo téye bës bi. Waaw, moo téye Sénégal.
Mais wax ko mu bàyyi dóore.
Man léegi yaa ko yéene, yaakaar ne dina bàyyi dóor yi moom, surtout yow moom dina bàyyi dóor quoi. Waaw, dina bàyyi dóor wala moom ma jógoo rek waaw.
Xam nga Ballon d'Or Sadio Mané am na ko, El Hadj Diouf am na ko ñaari yoon, ñoom Cristiano Ronaldo, ñoom Messi ci football, ñoom Mayweather defe naa ca boxe ba, ah ñoom Diego Armando Maradona, ñoom Ricardo Kaka, ay Ronaldinho, Zinedine Zidane, ñëpp am nañu ay Ballon d'Or ngir mën a football. Waaye Liiru mi nag defe naa am na Ballon d'Or nag ngir mën a lan?
Babacar.
Da nga am ballon, da nga am Pour dóor, ngir mën a dóor.
Ballon d'or. Non Babacar, bàyyi sëñ may waay Babacar, man Babacar lu ma doon def ci lu baax Babacar naa ko yow. Babacar sama xol dafa fees. Babacar na fi fàllu fàll.
Mo jooy nag.
Na fi fàllu, non juma jooy, sama xol na fàllu fàll, xam nga ko.
Soxna na fi, xam naa ko bu baax.
Na fàllu fàll borom jinne yi.
Waaw.
Moo ma woo ba ma ñëw may ma oto. Nee na ma Waaw, ndax xam nga loolu daf maa gis ma yëg ci moto.
yàgg may nañ sa waay oto. Bi nga jógee Amérique nii.
Non waaw, mu gis ma yëg ci oto. May droit mu ne lii bis mu ngi tey doo sootu yéegati.
Moto bi.
May naa la oto waaw. Te sa sàcc gi tamit métti na naa ko lool, ndax lu la métti métti ñu, ndax da ngaa nekk doomu Géejawaay, di sagoo Géejawaay, di tiitaroo Géejawaay, moom mu dëkk Géejawaay. Ay na fallu fal, ay na fallu fal, li mu mën ren yàlla mën déwén lu ko raw.
Jëli nga oto.
Yàlla defal jàmm, su ma koy jël naa la woo.
Ban marque la?
Non, xamaguma marque bi nag, wax dëgg yàlla xamaguma marque ban marque la ma may, waaye su may jël oto bi dinaa la woo Babacar, dinaa la woo yéen ñëpp ngeen, ndax fii ku fi def ñu baax ñu wax ko, ku fi def lu baax ñu wax ko. Moo génn nii ba ma jëlee portable àdduna bépp da ko woo, moo ko def, moo ma jël, moo yëg sama sàcc woon ba mu ñëw jëloo portable. Kon nag na Fallou Fall su ma mayee oto, gis ma ma yëg ci moto, mu ne may kilifa nga waroo yëg ci moto, man maa lay may oto. Barke Serigne Saliou Mbacké démb billaahi wallaahi taal dafa rëy ci man, mu fees ci man, bu pare ñëpp xaalis bari jox ma. Na Fall Fall yàlla na ko yàlla dafa jàmm, li mu bëgg moo xam, yàlla na ko yàlla na Fallou Fall taalibe la, taalibe Serigne Fall la.
Xam naa ne
Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Te tubaarikàlla macha Allah mooy borom jinne yi, yàlla na ko yàlla defal jàmm daal Babacar. Waaw.